Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam, te ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ñu ànd ak moom ci liggéeyu Serigne Touba bi lu yàgg te lépp di ngërëmal Serigne Touba. Ki turu Serigne Abul Baraka mu nekk ci bopp njabootu Cheikh Modou Fadal. Di leen nuyu bu baax ci turu Serigne Jili Mbàkke mi xalifa Cheikh Modou Moustapha Falilou, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem njabootu Cheikh Modou Moustapha Falilou gépp. Ñu yëkkati sunu kàddu ci turu Serigne Cheikh mi nga xam ne mooy chef de village Touba Xayra, ak ci turu Serigne Saliou mi nga xam ne moom lañ àndaloon ci liggéey bi. Ñu ngi sant waa Xayra gépp, ñëpp bàyyiwuñu kenn. Li waral cant gi mooy dañ leen a woo ci ab liggéey. Liggéey bi li ko waral mooy Xayra dafa manqué am ndox lool, ndax lu jiitu forage bi di pompe bi di panit, am na ci ay jam ay barab yoo xam ne ndox mi guddi la fi àgg wala daana fa jafe lool. Biñ ko saytoo nag gis ne pompe bi paan na, tuyau yi ci war a defaraat bari na. Ñu ànd ko mboolem ñi nekk ci Xayra ñëpp, waaye fi jamono ji toll ak pësteef biñ ci feeñal ci liggéey bi, loolu moo waral kàddu yi leeral fi liggéey bi toll ak sant leen ci seen taxawaay bu rafet. Image bi ngeen di gis mooy xaaj bu njëkk bi ci liggéey bi, ñu tàmbalee ci matériel yi nga xam ne mooy tuyau yi ak yi muy àndal ak yi ci war dem yëpp. Mu des yeneen ñaari xaaj yoo xam ne ci liggéey bi la jëm, ak pompe bi nga xam ne commande nañ ko ba di ko séentu, la ca la fa lañ ca war a joxe lépp it mi ngi fi ñu teg. Saa bu ak seeg jàmm incha allah, ni ñu leeralee liggéey bi danañ leen ko leeral, danañ leen ko wan ba mu gën a leer ci seen bopp yéen ñëpp. Di sant nag mboolem ñu ne àndaloon liggéey bi, ñu tàmbalee ci commission bi nga xam ne ñu ngi jëmoon ci kilifa diine yi ak kilifa diine yi nga xam ne demoon nañ ci ñoom, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, ak commission bi nga xam ne moo doon bonne volonté yi ak fépp fu ñu demoon ñu ngi leen di sant, ak bàjjanu gox yi ak daayira yi ak association yi ak mbootaay yi ak délégué quartier yi nga xam ne àndoon nañu ak ay nit di def liggéey bi, boole ko ku ci nekk woote nga sa koñ fa nga woote, ña nga fa nga nekk, ña nga dëkkal ñëpp ñëw wuy si la, ñu dagg fa ay rosi ànd kook mbooloo mi ñu koy liggéeyal ñëpp. Ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp bu baax a baax a baax. Di sant jigéen ñi ndax ay jàmbaar lañ lool ci liggéey bi, mag ñi ak ndaw ñi ñëpp ñu ngi leen di sant. Touba ca kanam it ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ndax bi ñu commandé pompe bi ñu ànd nañu ak ñoom liggéey bi ba ñoom yàlla def nañ commandé nañ seen pompe ba indi nañ ko démb ci dimanche gi, monté nañ ko. Alhamdulilah, sant nañ yàlla ndax am na ci ay pàcc yoo xam ne ndox ma commencé na fa xelli, donte li leen waxoon nit dafay am côté yoo xam ne même bu forage bi baaxee it te tuyau ya na mu war a taqaloo taqaloo ni wala na mu fa war a àgg àggee fa àggewu fa noona, ndox ma di fa manqué. Kon moo waraloon ñu jël initiative fexe ba def luñ mën ak luñ mënul ba ndox mi daj ci Xayra gépp. Ñu ngi sant waa Touba ca kanam bu baax a baax, ndax ni ñu ko defee fii dañ koy defee ci barab yu wuute, te lépp it ngir jëmmi Serigne Touba ak ngir ñi fi nekk seenu tumuraanke jeex, moo tax seenu liggéey jëm foofu. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Di sant it waa hydraulique, directeur régional bi muy dem monsieur Dem, ñu ngi koy sant bu baax ndax lépp lu ñu laajoon ci orientation ci ab teg ñu fa ñu ci aw yoon ba ñu xam fa ñuy war a jaar ba liñ bëgg ñu mën ko am, maa nga ca woon. Ak Serigne Moustapha Dieng mi nga xam ne moo nekk Baabu Rahmati, moom amuñu fayam wax dëgg yàlla, ndax lépp luñ ci tàmbali ba fii ak ñoo ko ànd ak moom ci liggéey bi. Ñi nga xam ne ñooy gas, ñi defar tuyau yi, ñi nga xam ne ay plombier lañ, donte ci Hydro lañ jóge, hydro lañ jóge, waaye teewul ci moom lañ jaar, moo ñu boole ak ñoom, ñu ànd ak ñun liggéey bi, ku ci mel ne Dramé ak équipe bi mu àndal ak Cheikhouna mi nga xam ne ci quartier bi la bokk te jàmbar ci liggéey bi lool. Kon nag lii mooy kàddu yi ñu leen doon bëgg a leeral. Li fi jotoon dajale ci àddiya ci barkelu toll na ci 22 million yu manqué tuuti, waaye lépp it incha allahu rabbi ci ñetti xaaj yu ñu leen wax, lu ci nekk am na fu mu war dem. Kon li war a liggéey liggéey bi lépp mi ngi fi. Liñ doon laaj it ñu xam ne laaj bi liñ doon laaj bi ñu ko amee dakkal nañ laaj bi. Kon sant gi dañ koy boole ak leeral gi ci ne liñ doon laaj lépp mat na lim ba borom ba aslëf, waaye lépp incha allah rabbi danañ ko dellu ci liggéey bi. Buñ noppee liggéey bi danañ ko leeral fa mu tàmbalee ba fa mu yem, lépp lu ci dugg fa mu ci dugge ak lañ ko fa def ak fañ ko def. Ci njabootu sax Moustapha Fallu gi nga xam ne ñoo bokk nekk xayra ak ñeneen ñi fi nekkul te bokk ci njaboot gi, ci seeni tur ñoom ñëpp ak tur ñi ñu jiital ci liggéey bi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal, ndax ñëpp am nañ ci ak mbetteel ci Pastef bi ci waa xayra wane ak seen yéene ak seen bëgg Serigne Modou ak seen bëgg quartier bi ñu dëkk. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer.